بسم الله الذي القرآن قد نزل من الابتداء وأرجو.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi jullit yi, ñoo ngi leen nuyuwaat baax a baax te leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom boole ñu defal ñu jàmm. Mbokk yi, tey dañuy dikk ci julli gi iid, lu mel ni ki julli korite wala tabaski. Mbokk yi, julli gi iid sunna la. Am na ñoo xam ne dana war, am ñoo xam ne nag waru leen. Julli gi iid warul jigéen, kon jigéen julli gi iid wàcc na ko. Ba tey ab jaam moom tamit julli gi iid waru ko, ak koo xam dafa nekk ci tukki. Julli gi iid nag fi ñu ko war a defee fu dul ca Makka mooy dañoo war a sàkk ab jullikaay te bañ ko defee ci biir jàkka, maanaam dem ci ab penc ñu jullee foofu te bañ ko def ci biir jàkka. Julli iid itam des na ko def ci dëkk ñaari yoon, lu mel ni ki ñu xaaj ko ay kuréel. Bu fekkee ne nag lu dul ne jullikaay ba dañ faa xajut, bu ko defee tamit mën nañ ko def ñii buñ jullee ba noppi jox ñii ñu julli. Bu ko nee bu leen neexee it mën nañ ko def ñee am seen jullikaay, ñee tamit am su jullikaay. Waaye fekkee ne ñëpp xaj nañ ci benn bërëb moom, la gën mooy ñu def ko ci benn bërëb boobu. Julli gi iid nag waxtu yi nga xam ne ci lañ koy def mooy bu jant bi fenkee, maanaam jant bu génnee ba xonq-xonq yi nga xam moo nekk ci jant bi far, bu waaw moom ci lañ koy def ba tisbaar di jot. Bu tisbaar xasee jot moom faat na, te it deesu ko fay. Julli gi iid itam ñaari rakkaa rek lay doon, ñaari rakkaa yoo xam ne des koy biral, maanaam des koy wax ci kaw, te it deesu ko noddal, te it deesu ko liqaamal. Te it rakkaa bu njëkk bi dañ ciy kabaar juróom-ñaari kabaar yoo xam ne kabaar arbal bi, maanaam kabaar bu njëkk bi ci lay bokk. Bu ñaareel bi nga kabaar ci juróom benn kabaar yoo xam ne bi ngay jógee ci lay bokk. Julli gi iid nag maanaam kabaar bu njëkk ba rek ngay yëkkati say loxo, maanaam kabaar bu njëkk bi ci ngay wax ne allahu akbar yëkkati say loxo. Kabaar yi yëpp yi des yëpp du aajowoo yëkkati loxo, mën nga wax allahu akbar noonu rek. Kabaar bi itam boo ko fàttee ba commencé jàng, li fekk rukkoo rek mën koo defaat nga baamuwaat njàng mi. Bu fekkee nag da ngaa jot a rukkoo boo moom da ngay continuer, boo noppee nga sujjóot xabla salaam. Xabla salaam nag mooy boo sëlmalee ba noppi nga sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot yoo xam ne bokkutoon ci julli gi ngir dabaatalee ko juum boobu nga juum. Wala sax xabla salaam la, xabla salaam maanaam xabla salaam mooy boo jullee ba noppi balaa nga sëlmal nga sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot. Kon nag kabaar armal bi boo ko fàttee boo commencé julli la nga fàttali ko laata nga rukkoo, da ngay defaat nga baamuwaat njàng mi. Bu fekkee nag dañ ko fàtte ba rukkoo ba noppi balaa nga sëlmal nga sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot yoo xam ne moom ngay remplacer juum boobu nga juumoon. Julli iid nag ñaari rakkaa rek lañ ciy julli. Rakkaa bu jotee nga jàng suuratul Faatiha benn yoon, jàng suuratul sabbihisma, maanaam suuratul A'laa, tam moo di sabbihisma rabbikal a'laa alladi xalaqa fasawwaa ba mu jeex benn yoon. Rakkaam ñaareel bi itam nga jàng ci suuratul Faatiha benn yoon, teg ci suuratul Shamsi, te moo di was samsi wa duhaaha wal xamari izaa talaaha ba mu jeex. Kon julli gi ñaari rakkaa yooyu, ñaari saar yooyu rek lañ ciy jàng. Rakkaa bu njëkk bi Faatiha ak suuratul A'laa te moo di sabbihisma, rakkaam ñaareel bi suuratul Faatiha ak suuratul Shamsi. Bu fekkee ne itam imaam dala rawee benn rakka, maanaam rakka bu njëkk moom fekk nga imaam rawee la ko, kon tamit boo sëlmalee itam da ngay jóg rek fay rakka boobu comme na nga ko jullee rek. Rak juróom-ñaari kabaar, rakka bu njëkk ba kabaar armal ci lay bokk, yeneen kabaar yi des itam doo ci yëkkati say loxo comme na nga ko jullee woon rek nga koy jullee. Rakka nag fi ñu koy amee mooy bu fekkee ne fekkee nga rukkoo ba, waaye bu fekkee ne rukkoo ba moom fekkee woo nga xam ne fekk nga si imaam di sujjóot wala sax mu sujjóot bay bëgg a jóg, boobaa moom rakka boobu ñàkk nga ko. Waaye li fekk nga rukkoo ba rek rakka boobu moom am nga ko. Julli gi iid itam des na ci def ñaari xutba yoo xam ne dina am ab toogaay seen diggante. Nga xam imaam bi bu xutba xutba bu njëkk bi day toog, jógaat xutbaat xutbam ñaareel bi. Xutba yi itam am na kabaar yu ñu ci def, waaye kabaar yi itam amut ab buñ ko jàppal, kabaar yoo kabaar rek nu mu toll baax na. Ba tey sopp nañ itam imam ci biir xutba gi wala bu xutba ba noppi, maanaam mu wax ak nit ñi ci seeni aajoy jamono, mel ni mu fàttali leen leen fi indi ak li tax suñu borom bind leen, moo xam korite la moo xam tabaski la. Loolu tamit bëgg nañ ko ci imam bi ci biir xutba gi wala bu xutbaa ba noppi mu waxtaan ak nit ñi, moo xam korite la wala mu nekk tabaski. Ba tey sopp nañ itam maanaam nga julli, maanaam nga sangu balaa ngaa julli ji, maanaam sangaay li day njëkk julli ga, maanaam nga sangu farata balaa ngaa julli ji.
Te it nga laal laj koloñ wala nga sol tamit sol gu rafet yooyu tamit, wala nga defar sa karaw yaram, yooyu itam sopp nañ ko ci bis bi lool lool. Ba tey sopp nañ itam boo julli ji, boo mënee dox sa tànk bañ a war ci dara moo gën. Bu fekkee nag fa ngay jullee daa sori moom, boobaa mën nga dugg dara, waaye nag dox ak tànk moom moo gën. Bëgg nañ itam booy julli ji, booy dem ci yoon wi ngay tudd Yàlla, lu mel ni allahu akbar moo ci gën. Boo demee itam ba toog te ilimaan ñëwagul itam, mën nay kabar kabar yooyu di wax allahu akbar ba keroog ilimaan di ñëw. Bi imaan ba keroog ilimaan ñëw, ilimaan nag bu xesee ñëw day dagg allahu akbar yi ba julli ba noppi. Bu jullee ba noppi itam, balaa moo xutba, bu la neexee itam mën nga def foofu di kabar yi, waaye bu commencé xutba it liñ bëgg mooy nga déglu xutba yi. Kon bëri na ay ngëneel yoo xam ne nekk na ci bis bi te it yuñ sopp sopp la. Lu mel ni ki itam booy julli ji, yoon wi nga jaaroon da ngay dem nga bañ cee jaaraat booy ñibbisi, yooyu itam yuñ sopp sopp la. Bëri na daal ay ngëneel, xam naa moom dañ koy tënk rek ba fiñ ci mën a yem, waaye bëri na ay ngëneel lool lool lool. Képp bu baax a baax incha allah ñoo ngi leen di baalu àq bu baax te leen baalu àq, di ñaan suñu borom boole ñu dégg jégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
بسم